Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Col xarla wi seen mbokk Alioune Badara Socé, Sud FM seen rajo, ci seen jataay tafsir mi leen defal ajjuma jot waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Wa kullu aamin wa antum bi xayr. Wa kullu aamin wa antum bi xayr. Yàlla nañ fekk déwén te weesu ko. Dugg nañ ci at mu bees muy 1445. Yàlla nañ ko jeexal ba tegaat ci yeneen at yu baree bare bare bari. Mbokk, ñoo ngi ci suratu an najm. Suratu najm ñoo ngi ci aaya 32. Waaye ni ñu ko baaxu ji defee mooy jàngal aayaat, door a ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Alladina yajtanibuuna kabaa'ira al ithmi wal fawaaxisha illa lamam. Inna rabbaka waasi'ul maghfira. Huwa a'lamu bikum id ansha'akum min al ardi wa is antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Fala tuzakku anfusakum. Huwa a'lamu biman ittaqa. Sadaqallahu al-azim wa ballaga rasuluhul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma ij'al al-qur'ana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyamati shafi'a wa ala sirati nuura wa ila al-jannati rafiqa wa baynana wa bayna sitran wa hijaba wa ila alxayrati kulliha dalilan wa imama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa karamal akramin. Mbokk yi, Yàlla jàmm yàlla nekk ci ak seen njaboot. Yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Suñu jàmbaar ji ñu doon fàttaliku démb muy Babacar Touré, nga xam ne réew mi lu xew ci jamono ji ñu ne cey bu fi nekkoon, nga xam ne digganteem ak sëriñ si, digganteem ak sëriñ si la, digganteem ak politique bi, digganteem ak politique bi la, digganteem ak xeet wi ci boppam. Ndax jumtukaay bii mu samp di Sud FM, moo ko noonu daal. Yàlla na yàlla def lépp jërëjëfa moo gaayim ko àndaloon nag, gaayim ko àndal ba léegi ak gaa yi ko wutu ginnaawam. Tabaarakallahu, laay ji ma doon jàng léegi te nekk surat Najm, muy surat numéro 53, aay ji nekk 32. Borom bi def cee wax ne su ngeen moytoo bàkkaar yu mag yi, ma baal leen bàkkaar yu ndaw yi. Lamam nag muy poñ poñoor yi bàkkaar yi, xajoo naa ko, xajoo ngeen ko, dañ ci ñëw incha allah. Waaye maa ngi toll ci nu bëgg a xam kabaa'ir yi, ndax nu moytu leen, ndax nu baal nu. Mu ko doon lim ba bind bi weesu, ñoo ngi woon ci kabirab gëm ak njabar, wala boog gëm gisaane. Kabirab gëm gisaane, ab gisaane kat wax la dara nga gëm loola mu la wax. Waaw, mas naa dégg menn mbër mu tudd Modou Lo. Waaw, yàlla na ko yàlla yokk wér. Modou Lo léeg-léeg mu seen ko jumaay Daaru Cubb, léeg-léeg mu seen ko jumaay Daaru Cubb, mu julli rekk yolli ko. Waaye Modou Lo dafa amoon ab combat, gisaanekat ba ne day daanu, maanaam dañ koy daan, ba wax sax position bi ñu koy daane. Ba combat bu ñëwee Modou Lo daan. Waaw, Léegi nag benn journaliste si laaj ko bi gisaanekat sàngam waxee ne dañ lay daan, gëmoon nga ko? Mu tontu ko tontu loo am solo, daf ne ko su ma ko gëmoon weddi yàlla. Waaw, su ma ko gëmoon weddi yàlla. Loolu moo doon suñ bind bii nu weesu ci gëm gisaane. Mbokk yi, nun ñëpp nan taxaw ci taxawaay boobu. Ku gëm gisaane rek weddi nga yàlla. Loolu ab addis la. Wa man ataa kaahinan fa saddaqahu faqad kafara bima unzila ala muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz Cheikh Tandian moo ko jàngi woon. Sunu bindub tey, Baye Modou Jaxate, mooy kabirab 47. Kabirab 47. Kabirab mi ngi tudd nusuusul mar'ati ala zawjiha. Waaw, benn kabira, kabirab jigéen nag la. Kabirab jigéen ju ne ci sëy. Waaw, dem ba mu yàgg rek, xam naa ne daal mu tàmbalee teggi tànkam, mbaa mu tàmbalee wëlbatiku, mbaa mu tàmbalee teggi loxoom ci yam daan teg. Yooya dem ba jural ko li ko waroon du ko def. Ndax war-waru jigéen mooy sañ-sañ, war-waru jabar mooy sañ-sañu jëkkër. Li war jigéen mooy sañ-sañ yi jëkkëram am ci moom. Sañ-sañ yooyu nag bu tàmbalee di ca teggi loxoom la ko alxuraan di yedd. Waaw, boo nekk ci sëy bi ne ci, boo ci nekkut nag nekkoo ci. Waaye bu leen ko def mukk pasem tubaab. Borom baa ngi wax di wax ak jigéen ñi, jigéen ñi ñi ne ci néegi sëy yi. Dafa wax ci alxuraan wallaati taxaafuuna nusuusahunna. Jigéen ñi nga xam ne yéen jëkkër yi tàmbali ngeen a seetlu di ragal ci ñoom yëkkatiku ca yaleen waroon. Waaw, yëkkatiku ca yaleen waroon. Ndax yàlla daa bind jigéen noo xam ne ni binde góor du noonu. Li ëpp ci jigéen ñi noonu la leen yàlla binde, góor ñi moo binde leen ne. Moo tax saa bu jëkkër déconné dara rek, xolub ku jigéen ki tàmbalee foñu. Waaw, tàmbalee foñu, tàmbalee da doon lal lal bi du ko lal tey, da doon taal cuuraay du ko taal tey. Waaw, da doon togg lu neex du ko neexal tey. Da nga daan wàcc mu waxtaan ak yow du wax tey, ca télé ba wala ca téléphone ba rek. Waaw, ca télé wala téléphone ba rek. Léeg-léeg tëdd jot mu fay fayum néeg, fayum néeg, demul kër yaayam, waaye mi ngi lay tere boppam. Tey moom jookinam la sol wala jiin, nga xam ne dafa pare pour combat. Dafa pare pour benn combat. Jëkkër ji tàmbalee gis loolu. Waaye alquran ci waxinam ak alayhi salaatu salaam ci waxinam, da ngay dégg responsabilité ak taxawaay biñ jàpp ne nun la góor war a taxawee. Su loolu manqué léeg-léeg defante mooy am ci kër gi, te defante bi bëgguñu ko. Góor daa war a doon koo xam ne ki bu nekkee ci kër gi, boo xee li ñor te nekk farata day noppi. Waaye ku dugg ci détail yàq sa kër. Waaw, ku dugg ci détail rek yàq sa kër. Waaw, moo tax soo seetloo hadiis yi ci góor gi la ñuy wax bu fekkee ku jigéen ki def na nii.
Laay ji may jàng ni wallaati taxaafuuna nushuzahunna, ki yor jabaram ba mu yàgg mu gis nushuz, waaw, te mooy mi ngi lay tàmbalee tere boppam, mi ngi teggi loxoom ci doon def ci kër gi, tontu li neexatut, waaw, sangu ba set, laal parfum, diw yam daan diw, solub jokkinam toog, waaw, ngay waxtaan ak moom muy xool fële parce que daa mer, parce que dafa mer. Ngoon jot yenn saa yi mu tëdd ci lal bi, waaye boo ko tegee loxo mu wicc sa loxo. Yenn saa yi du tëdd ci lal bi, ca saal ba lay tëddi wala ca néeg xale ya, wala fi sa bopp féete moom fa lay tànkam di féete. Seetet sunu borom ki jabaram mel nii waxut ak jabar ji. Waaw, sunu borom ki jabaram def nii moom waxut ak jabar ji, moom sunu borom waxut ak jabar ji, jëkkër ji la waxal. Jëkkër ji it bu dégloo borom alquran subhaanahu wa taala ak message am yu am solo yi, bu fay jaar rek këram di jag. Waaw waaw, ndaw si fay na ci biir néeg bi, mu ngi tere jëkkëram boppam nangam nangam nangam. Sunu borom daal di ne léegi ku góor ki ni muy faje nii nii la, parce que soo toppee nii muy def nii teg ca sa mer, wax ko sa yaay, sa kër tas. Soo toppee ni muy def nii, waaw, wax ko sa sœur, sa kër tas. Sunu borom nee na bu melee nii bu kenn yëg, toi et moi rek, yéen ñaar képp, waaw, yéen ñaar képp, waaw. Yal na yàlla yokk wér imaam Ablaye Ndaw ca Ndànd, danañ ci faral di xuus léeg-léeg, yal na ko yàlla yokk wér imaam. Sunu borom kon ku góor ki lay waxal, sa jabar nii la def, bu ko ca topp, nga xam ne maag yow a, waaw, kër gi moom doo fi amati jàmm, du ma la yor, du ma la wàcc. Non, yàlla yow lay waxal, waaw, yow lay waxal. Te it léeg-léeg meroo am diggante bi, su mer ma giifee juboo muy bëgg am. Xam nga fase ba noppi naan waxtaan naak moom démb, waaw, fase ba noppi naan waxtaan naak moom démb, waaw, benn yoon laa ko faseek bu njëkk ba ke amutoon seedeek yooyu la sunu borom di bañal góor, waaw, parce que day wàññi poids. Sunu borom bi ndaw si defee noonu mu ne ku góor ki fa'izuhunna, waar ko, waxtaanal ak moom waxtaan wu niroogu waaraate. Góor day ñeme débat digganteem ak jabaram, day ñeme débat digganteem ak i goroom. Fa'izuhunna, waaw, waxtaanal ak moom, débat leen débat bu niroog waaraate, fàttali ko yi ko war, fàttali ko xutba ba woon ca jumaa ja bañ koy maye wala ca jàkk ja, fàttali ko seen jéego yu njëkk, fàttali ko seen jéego yu neex yi, fàttali ko, fàttali ko, waaw, yooyu yëpp fàttali ko. Fa'izuhunna, waxtaan woowu na jur dara, mën naa jur sax làmba sa poos, génne takk, génne takk, takk boo xam ne 100 000 jëm kaw lay doon, ndax 100 000 yi guddi mën naa ubbi waxtaan. Loolu ñu tuddee miftaaxul kalaam. Góor gu nay mënu ko. Gis nga tàngal yii ndeysaan, tàngal bége tey, gis nga turam woowu, tàngal bége. Waaw, très bien, tàngal bége bu ko sa poos barilee, léeg-léeg koo may benn tàngal jàpp ñaar, Ubbi nga buntub débat, waxtaan am. Bu dee ci néeg bi nga xam ne sa jabar dafa xaw a foñu te yow dégg koo jëkkër ju rëy, waxtaan wi mën naa am résultat. Waxtaan wi mën naa am résultat. Waaw, wax ak moom, waaw, wuuf ko, teg ko loxo, fàttali ko ay yëf, waaw, nangam nangam, ba dank dara jox ko. Waaw, am na sax lu ma la jëndaloon, mi ngi ci saag bi. Waaw. Waaw, tey wàccaale mbuusu sëri ca. Mbokk yi, maa ngi ci suratu Najm, maa ngi ci aya 32, fi Yàlla waxe ne buñ moytoo bàkkaar yu mag yi mu baal ñu bàkkaar yu ndaw yi. Bàkkaar bii tey bàkkaaru jigéen la, te mooy jigéen ju lànkal jëkkëram. Sunu borom nee na fa isuhunna, waxtaan leen waxtaan wu niroog waaraate, wala boog waar leen leen. Li tax ma naan waxtaan wu niroog waaraate mooy dañuy bañ jëkkër ja tëdd ba guddi mu jóg naan ko bismillahi rahmaani rahim, rabbi israh li sadri wa yassir li amri. Jeexal nan comme ni ko Oustaz Alioune Sall waxee. Waxuñu waaraate woowu, soxna Kumba Jóob, waxuñu waaraate woowu de. Waaw, waxtaan wi na niroog waaraate, na doon débat bu teg ci xel te am neexal. Bala ngaa jàll ci point boobu, li ci war lépp nanga ko def. Bu point boobu jëriñu dara nag, waar nga, neexal nga, fàttali nga, ah ndeysaan, yu ne def nga ko, mu dëgër fi mu dëgër rek. Sunu borom ne déggil jàllal ci deuxième étape. Wax juróohunna, na ngeen leen gàddaay, na ngeen leen gàddaay, na ngeen leen mere fil madaaji. Waaw, ca lal ba nanga ko mere merem lal. Bu mer mi wàcc lal bi, na doon merum lal. Merum lal mooy ay gim daan am boo nekkee ci lal bi, loola nga koy xañ. Waxtaan wa nga xañ ko ko, bokk ak moom reer nga xañ ko ko rekk nag. Waaw, di tërsi nag waxtu ba nga daan tërsi, te boo xëyee dépense ba nam daan toll mu toll ko, te bul ko teg ca taabal ju ndaw ja, bul ko jox jànq ba, déedéet, loolu day yokk xottiku bi. Waaw, wahjuruhunna fil madaaji la suñ borom wax, na mer mi yem ci lal bi, na yem ci ay gi, na yem ci guddi gi. Wahjuruhunna fil madaaji. Ndax alhijraan xam ngeen ne yonent bi daf ko tere, daf ko araamal. Moo tax sunu borom tënk ko ci lal bi. Bu bët setee, bu na mel ni du woon yow. Waaw, dépense bi nga doon joxe na mat na mu doon toll, heure ba nga ko doon joxe, bu ko teg ca lal ba xëy, bu ko teg ca taabal ji xëy. Ndax boo ko tegee ca lal ba xëy, teg ko ca taabal ji xëy, day yokk ab xottiku. Boo wàccee ne ko añ, mu ne la koo joxoon sa dépense, nga ne ko fii laa ko tegoon ci taabal ji, mu ne la kon laajal taabal ji sab añ. Am na jigéen ñu pànk noonu lañ lay def. Jigéen ñu mel ni kama xam. Waaw, teg ko ci, laaj ko taabal ji, nga ne jànq mi daal mu laa ko joxoon, mu ne la na la taajal añ, nga këj xool géej. Loolu day yokk xotteeku. Moo tax boo xëyee nuyu ko. Waaw, boo xëyee nuyu ko, jox ko dépense waxtu nga ko daan joxe, bu wàcc jotee wàccal. Bu la neexee nag, bu la taajee reer nga ne ko suur naa. Waaw, mu am ay question kon fu mu reere. Waaw, ala kulli xaal, dama bëgg a wax rek ne na lal, na mer mi yem ci lal bi. Sunu borom moo ko tënk fil madaaji, ca tër ba. Waaw, ndax am na jigéen ñooñ ku leen xañuk ay Tabarkalla. Mais am nañu boo leen xañ ak ay tey tabarkalla fii ba 4 mois 5, waaw, duñ ko yëg. Am na ci léeg-léeg nag ci mu daal mu ngi noonu rek ma yem foofu. Bu fi sëtu maam nekkoon Fallou Cissé tabarkalla gën ci xuus. Waaw, yal na yàlla yokk ko yërmande. Ñaari étape ba nga, troisième étape bi mooy coowul penc mi. Laay ji benn boroom xam-xam firi na ko ca France, keroog ca kaso ba la reere. Keroog ca kaso ba la reere. Mooy ba mu ne wadribuhunna, dóor leen leen, keroog ca kaso ba la reere ji, ndax dóor yi mu wax ci la femme. Waaw, keroog dama xamul nag nëm firee baat bi muy frappe. Waaw, frappé, verbe frappé. Dama xamul verbe ba diis ca tubaab ya, wala moo déggul tubaab, wala moo déggul arab. Wadribuhunna, waaw, dóor. Sunu boroom ndekete maye na ku dóor jabaram, waxuma laa kon ku dóor doomam. Waaw, dóor. Léegi nag nu ñuy dóore, yonent baa ko firi, yonent baa ko firi. Kenn waxu la nga jël fiilu courant di dóor, kenn waxu la ko. Kenn waxu la nga jël fiilu prise bi di dóor, loolu kenn waxu la ko. Kenn waxu la nga tekki sa ceinture, kenn waxu la nga tekki sa ndomba, kenn waxu la nga gàddu yat, kenn waxu la nga jël sa korpañ, kenn waxu la ko. Kenn waxu la ko nga njett koy dóor ci ginnaaw gi, déedéet. Léeg-léeg fii ñu tuumaal fi lislaam ndax ñàkk dégg tëralinam. Ndax sunu borom boo gisee mu ne fa isoohunna, tuxoo ca ne wahjuruhunna, door ne wadribuhunna, mooy jigéen joo xam ne amuti rab, jigéen joo xam ne amuti rab, boo koy waar muy wàcc. Benn ñaar ba bu amuti rab boo koy xañ ak ay muy am problème. Jigéen ji ami rab nag du soxla ak ay. Mbokk yi, yàlla jàmm yàlla nekk seen njaboot. Bi yàlla naan dóoral wadribuhunna, ma waxaat ko, dafa njëkk ne fa izuhunna, teg ca wahjuruhunna, door ne wadribuhunna. Luy fa izuhunna mooy waar ko. Jigéen ju amuti rab ku ko waar mu dégg la, ma wax la ko tey. Jigéen ju amuti rab ku ko waar mu dégg la. Benn bu fekkee waar nga ko déggoo ko, jigéen ju amuti rab ku ko xañ ak ay mu am problème. Ndax jigéen ji nga xam ne amut ay rab, ñaari fan yu ne soxla na boroom këram, ma wax la ko tey. Jigéen joo gis nag mu mën a toog 2 semaines, 3 semaines, 4 semaines te du soxla jëkkëram, dafa ànd ak rab. Léegi nag bi nga ko waaree waaruwut, nga mere ko jëriñut, bi nga koy dóor dóoroo ko moom, rab yi ngay dóor. Waaw, yéen ñi daan dem kër Cheybatul Hamdi Diouf rahimahullahu wa radiya anhu, Cheikh Cheybatul Hamdi Diouf nekkoon ci route de Boune, daa nga jékki-jékki dégg ko ci biir néeg bi, yar ba di dal. Waaw, yar ba di dal. Lu muy dóor? Ki yor rab yi lay dóor. Rab yi di rab buy dóor ndaw si, rab yi di wax. Soo ko laajoon Ndey Faatu Daraama mëla ca Mbooro, xam na ci dara. Moo nekk suñu daara ci Mbooro, yàlla na ko yàlla yokk wér. Bi ngay buy dóor rab wi mooy wax. Bu ne dër mu ne bàyyi ma, mu ne dër mu ne bàyyi ma, danaa génn. Mu ne ko foo ko dugge? Mu ne kero ba may dem cil ma xambaakol ca tisbaar ja laa ko dugg. Lu tax nga dugg ko? Mu ne daf doon xàqataay moo ki moroomam, ma dugg ko. Kañ nga ko duggoon? Mu ne am naa ci moom 4 at. Lii ñuy faj ay rab xam nañ ko, xam nañ ko. Kon dóor yi lislaam di wax fii, waxul nga xaañ ko mbaa nga damm bëñam Mbaa nga dóor ko kurpañ. Déedéet, dóor yooyu Ibnu Abbas nee na socc bi nga fanaanoo mën na ko. Allahu akbar. Ibnu Abbas mu ne socc bi nga fanaanoo, socc bi mën na ko. Waaw, moo tax mu ne adab mithla ad-dhikr wali zawji wala boog al-lukra wali zawji an yatalaaqa an nusuus imraatihi bima azina llahu lahu bima sakarahu llahu fi mithli hadihi al aya. Mbokk yi, loolu kat mooy dóor bi. Bu ko dóoree ceinture, bul ko dóoree ak karawaas, bul jël ak liif. Xam naa liif gi moom les gendarmes la seen liif yooyu ngeen di fanaanoo, bu leen ko dóori soxna yi de, déedéet. Liif du pour les soxna, non. Bu leen jël liif, bu leen jël ak fil, bu leen ko korpañ, ceinture bu leen ko jël, aw yet waxi noppi. Soo dóoree mu dóor la it bàyyil, ndax booba xeex la. Soo dóoree mu dóor la bàyyil. Waaw, moo tax lislaam takk as ngone day gën a yomb takk nogoy. Xam nga nogoy tey mën na koon ab kurpañ tépp, def naan ma ko tépp. Waaw, jël musóor ga tekk ca ndigg la. Sunu borom ne lii bàyyil bàyyil. Waaw, waaye sunu borom jeexal ko ci lu neex ndeysaan. Fa in ataanakum, fa in ataanakum fala tabxu alayhinna sabila. Allahu akbar. Danga ko waar rek ndeysaan mu wàcc. Sunu borom ne na fa yem, bul dem ci pénc ma di nettali ak wax débat bi. Dégg kuy wax ci jabar nga hi man de sama jabar keroog ba ma ko defee nangam laa ko def. Suñu borom ne tuug tuuge waay, fala tabxu alayna sabila. Waaw, su fekkee waar nga ko jëriñut, nga xañ ko ay bi nga ko xañee ak ay mu ñuuxu la. Defe naa mu provoqué la la ñuy wax, nañ ma baal ci baat bi budul noonu. Waaw, sunu borom nee na li nga doon faj faju na, kon fala tabxu alayna sabila. Waaw, da nga ko gàddaay ca lal ba. Waaw, na am fu mu yem. Bu ne la li ma defoon dootuma ko def. Waaw, li nga may tere bàyyi naa ko. Teg ca ay baat nag, man yow rek laa am, gisatuma yaay, gisatuma bàyyi. Ndeysaan, nga daal di xëm. Waaw, gisatuma yaay, gisatuma bàyyi, benn wéeruwaay laa am ginnaaw yàlla mooy yow mi. Dama ko teyul rek, nangam nangam, wax yooyu ndeysaan ci biir néeg bi. Fala tabxu alayna sabila. Sunu borom nee na bul fa wutaat nag looy wax, bul wutati prétexte, déedéet, bul defi commentaire. Inna laa kaana aliyan, yàlla mu ne booy kowe maa la gën a kowe. Waaw, boo fi kowe maa la gën a kowe. Inna laa kaana aliyan, boo fi kowe maa la gën a kowe. Kabira, booy rëy maa la gën a rëy. Kon nag bul wan ndaw si kawe, bul ko wanug rëy. Kawe gi mooy lan? Man maay jëkkër ji, kër gi benn tubay fi nekk maa koy takk. Non non, sunu borom ne bul dugg foofu. Inna allaha kaana aliyan kabira. Waaw, maa ngi suratu Najm aaya 32. Tey maa ngi ci benn kabira boo xam ne bii jigéen ñi la concerné, mooy kabira 47. Ba demee ca Saxiixayni al Buxaari ak Muslim, Saxiixayni al Buxaari ak Muslim, ñu ngi ciy ndokkeel sunu mbokkum daara. Léeg-léeg ngeen di dégg ma koy tudd ci jataay bi. Waaw, ay yoon yoon tabarakallahu, muy Oustaz Cheikh Tandian. Yal na yàlla yokk ko wér ci tombam bu am solo boobu tudd asahihayni. Waaw, manzilatu sahihayni. Waaw, wàccuwaayu ñaari téere yu wér yi ci lislaam bi. Mu ngi ci liggéey liggéey bu am solo tabarakallahu, ci ñu koy invité ci groupe yeeg yu ni demee.
Oustaz Cheikh Tandian. Kon Sahihayni ñaari téere yu am solo yooyu la hadis bii may bëgg a jàng jóge. Waaw, hadis bii may bëgg a jàng foofu la jóge ci Sahihayni, mooy al-Bukhari ak Muslim. Waaw, al-Bukhari ak Muslim, ñaari téere yi gën a wér ci téere yi ginnaaw alxuraanul karim. Sahihayni dañu wax ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal isaa daa rajulu imraata ila firashihi falam taati laanatha almalaikatu xata tasba. Waaw, loolooy hadis bi, loolu mooy hadis bi min hadisi Abi Hurayrata rawahu Abu Dawud wa Nasaa'i. Boo demee ca téere bu tudd at-Targhib hadis baa nga ca. Yonent bi wax ne bu jëkkër wooxee jabaram cib lalam, bu jëkkër wooxee jabaram cib lalam, waaw, maanaam tëdd jot na wala sax bëccëg la, jëkkër woo jabaram cib lalam falam taati te ñëwut, falam taati ndaw sa ñëwut, malaaka yaa nga naan ko yàlla na la yàlla bu la yàlla yërëm. Loolu la ñuy fanaane di ko wax ba baa bët di set. Isaa daa rajulu imraata ila firashihi falam taati laanatha al malaika hatta tasbax, ba baa muy xëy. Guddi gi yépp malaaka yaa ngi koy ñaanal rëbbam yàlla. Kon loolu kabira la bu mag a mag a mag, mooy jëkkër ju woo jabaram cib lalam te nanguwut. Waaw, beneen hadis boobu teg ca ne beneen lafs fa baata wa huwa alayha qadbaan laanat ahl malaayika. Nee na su fekkee jëkkër ji daa fanaanee mer, malaaka ya fanaanee mer di muulu ndaw sa ba baa bët di set. Moo tax sunum réew ci sunuy aada yeewoon nañ ci lu am solo, jëmale ko ci barkeb gone yeeg seenub yar ak seen yooyu, jëmale woon nañ ko ci ba jigéen ñi nangu woon ko. Nit ñi nag ñu ngi koy làqar ci léegi ndànk-ndànk. Waaw, nit ñaa ngi koy làqar ci léegi ndànk-ndànk. Waaw, ba tey boo demee ci hadis boo xam ne bi An-Nasaa'i nettali na ko ci hadis Abi Hurayra ba tey, boo demee ci Munziri dafa wax ne isaa baatatil mar'atu haajira firasha zawjiha fa ta'ba alayhi illa kaana allazi fi samaa saaxitan alayha xatta yarda anha zawjuha. Nee na bu jigéen fanaanee fayum lal tere jëkkëram boppam, ba jëkkër ja meree yàlla mer na, te merum yàlla du jeex lu dul jëkkër ja kontaan. Loolu kon ba tey ci hadiis yooyu day tegtale fayum jigéen wala jigéen ju lankal jëkkëram. Ñu jële ci Jaabir radiyallahu anhu, ci ba dema ci Tabaraani nettali ko ci al Awsat ci riwaayab Abdullahi ibnu Muhammad ibnu Aqil, ibnu Maaja tam nettali nañ ko ak ibnu Hibbaan. Waaw, ñoo ñëpp nettali nañ ko. Ba dema ci Tarxiib ma nga ca, mu wax ne salaasatun laa yaqbalu llahu lahum salaa wala tarfau lahum ila samaai xasana. Ñett a ngi nii ñoo xam ne bu ñu jullee yàlla du nangu seen julli. Ñett a ngi nii ñoo xam ne bu ñu jullee yàlla du nangu seen julli. Madame Mbay noteel sala ak madame Touré Ndeye Fatou Diallo note leen. Ñett a ngi nii ñoo xam ne yàlla du nangu seen julli. Benn, du yëkkati seen wenn yiw wu jëm asamaan.
Tuyaaba juñ defit du dem asamaan, secrétariat ba du ko recevoir. Kooku ñett ñoo ñan lañ? Mu ne mooy jaam bu daw, jaam bu fàq, al abdul abiq, jaam bu fàq. Jaam mooy bu ñuy xare ci lislaam, xare ba am ca ñu lànk ñu rey leen, am ca ñu lànk ñu jàpp leen. Ñooñu ñu jàpp ñoo tudd ay jaam yu góor yeeg yu jigéen yi. Boo ci amee benn jaam mooy ne ci kër gi yu duy satala geek lal basan geek nangam nangam, moo lay defal yooyu. Saa bu fàqee nag daw, bu fàqee daw, bu jullee yàlla du nangu, bu defee lu baax yàlla du nangu. Xanaa mu jóge ca fàq ga dellusi ci kër gi, teg loxoom ca loxoy sangam ne ko ñibbisi naa. Kon su boobaa su julliwaatee sunu borom nangu, su defee lu baax sunu borom nangu. Jaam. Waaye yeneen niñ doon tuddee ay jaam nag, nga xam dañ naan dëkk bi ku fi fanaan ab jaam nga, jàpp ci nit ñi li leen ëpp doole di yeew di yóbbu Amérique ak Afrique du Sud ak yu ne demee, di leen jaarale Gore, loola kenn nekku ci jaam ci lislaam. Ñooña amu ci ku lislaam jàppe ab jaam mukk. Dañ leen ëppoon doole donc waaw, ñañ ko def, ñañ ko def. Benn kenn nga noonu. Ku ñaareel ki al mar'atu saaxit alayha zawjuha xatta yarda anha, mooy jigéen ju jëkkëram mere ba baa jëkkër jey kontaan. Ku ñetteel ki asukuraan xatta yasxu, mooy ku màndi ba baa màndi tama di rees. Hadis bi li ko tax a ñëw ci bunt bi mooy jigéen ji fay ci biir néegam, waaw, jëkkëram mere ko, sunu borom mere ko. Waaw mbokk yi, ba ñu demee ci hadis ba tey ci buntu boobu, bu ñu jëlee ci alxasan, waaw, Abu Cheikh nettali na ko ci thawaabul amal ci hadisi Anas, mu dolli ca ne wa an baaliha kayfa amilat ilay. Ba demee ca muntaxab Kanzul Ummal ma nga ca. Hadis bi nee na haddasani man sami'a nabi yaqul awwalu ma tusalu anhu almar'a yawma alqiyama an salatiha wa an baaliha. Yawma alqiyama deux questions la ñuy njëkk a posé jigéen. Ñaari question la ñuy njëkk a laaj jigéen. Question bu njëkk bi dañ koy laaj ay julleem. Ay buñ laajoon na ngay ay julleem, yàlla na ko yàlla yërëm rekk te jéggal ko, waaye jullit na koy bokk yàlla laajee. Ala kulli xaal li ñuy njëkk a laaj jigéen mooy ak julleem. Ak julleem, ndax daa nga muur bi ngay julli, ndax da nga daan sëlmal sànni muuraay ga, waaw, ndax daa nga julli ci waxtu, boo nekkaan cim xew nooy def, waaw, boo nekkaan ci tukki nooy def, boo daan julli looy sol, noo daan kàbbare, sa yaram yi mbaa dara daw ci feeñ yàgg. Moom daal julli la ñuy njëkk a laaj jigéen bu yomal xiyaamee. Jigéen ñi bàyyi leen xel ci loolu. Bu noppee ci julli nag laaj ko jëkkëram, wa an baaliha, jëkkëram, jan jëkkër nga amoon, jan jëkkër nga amoon, nangam nangam. Waaw, mu ngoog. Jigéen nag sañ naa bañal jëkkëram su fekkee daa gis ay réglam, sañ naa bañal jëkkëram bu fekkee daa wasin ci setagut. Yooyu jigéen sañ na koo bañal jëkkëram, ndax fa'tasilu nisaa fil maxiidi wala taqrabuhunna xata yathurn, loolu alquran moo ko wax. Mooy bu jigéen tollee ci ay réglam wala mu gis baax, ngeen baal ma, wala mu wasin, Sañ naa gàntul jëkkëram. Léegi nag ci gis ay régal buy waaj léeg-léeg jigéen naqari deret trop, bu ca nekkee tam léeg-léeg mu naqari deret. Waxoon naa ñoom Oustaz Alioune Mbaye ci alkitab, léeg-léeg jigéen nekk noor, léeg-léeg nawet, léeg-léeg cooroon, léeg-léeg lolli. Cooroon ku ne xam na ko, mooy noor bi jeex na te nawet bi ñëwagul. Waaw, nawet mooy buy taw. Waaw, noor mooy bu tawatul, lolli mooy liñ jiwoon buy tàmbalee sax. Kon ci wàllu alxayd muy règle yooyu, bu ci jigéen tollee léeg-léeg mu def ci bopp bi am jaaxle goo xam ne laaj ko boppam léeg-léeg sonal ko la ak indi problème. Buntu la bu am solo. Waaw, bu ko góor ñi jàngee ba mokk rek yu baree bare bare mën naa régler foofu. Naka noonu su amee doom, der ja cay topp bu jeexagut, waaw, nanu comme bu jeexagut nanu ko sori, bàyyi ko ba baa muy noppi ca la muy def. Su ne Aysa radiyallahu anha daana wax ne yéen jigéen ñi, bu ngeen xamoon àqi jëkkër, ku sa jëkkër wàcc yaa koy faxasal pëndub tànkam. Waaw, loolu la waxoon. Yaa ma'shara nisaa law ta'lamna bi xaqi azwaajikunna alaykunna la ja'alatil mar'atu min kunna tamsahu alxubaar an qadamay zawjiha bi qaddi wajhiha. Suñu Aysa moo ko doon wax, mu ne cay bu ngeen xamoon àqi jëkkër yi, ku sa jëkkër wàcc tànk ya poussière, yaa koy faxasal poussière ba, te sax ci sab lex nga koy fompe. Waaw, suñu jigéen ba ndeysaan Adja Zeynab Fall, waaw, daana ci def bind yu am solo. Waaw, yal na ko yàlla yokk yërmande te leeral bàmmeelam, kenn du ko fàtte soxna suusule. Waaw. Jigéen a nga noonu kon mbokk yi, kabiraa nga noonu bu mag. Ñu nekk ci la ne yonente ba nee na yastaxfiru lil mar'ati al mutia li zawjiha at-tayru fil hawa. Nee na jigéen ju nangul jëkkëram di topp ndigalam, picc yi dañ koy ñaanal, jën ya di ko ñaanal, malaaka yi di ko ñaanal, jant beeg weer wi di ko ñaanal, li feeg boroom këram a ngi kontaan. Kon jigéen ju jonge mën naa am loolu. Waaw. Al asma yi dafa mas a wax ne dafa mas a dem ca kaw ga fekk fa jënn jigéen ju rafet, mi ngi am jëkkër ju ñaaw. Waaw, jigéen jaa ngi rafet tabarkalla, am jëkkër ju ñaaw. Al asma yi nee na ma jaaxle na ko, waaw yow sa jëkkër ju ñaaw ji ak ni nga rafete. Mu ne ko waaw, loolu kay du dara, xëy na dama tooñ, xëy na moom dafa defal yàlla lum ko gërëmee mu faye ma ko ak sama taar. Mu ne mu xëy na man mii di ko jigéen ki ma def yàlla lum gërëmut mu nattoo ma sama jëkkër ji mu di sama nattu. Mbokk yi, yàlla jàmm yàlla nekk ci ak seen njaboot. Teg leen seen baaram foofu. At mi dugg na, yàlla nañ ko jeexal. At mi dugg na, yàlla nañ ko jeexal, muy atum gàddaay gi tabarakallah. Jombul ci yaatal dana ñëw ci ay waxtaani fajar ak yu nu demee. Di jéglu ci rediffusion yi fajar yi, ndax danoo demoon Gàmbi, Yàlla yàlla sàmm nu sàmm leen, yokk yërmande suñu directeur ba Sëñ Babacar Touré, te yàggal fi gaa yi fi nekk, te jàppale Baye Omar Gueye ñu koy jàppale. Ki nekkoon ci wàllu xarala moo di seen mbokk Alioune Badara Socé, ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall. Di leen bàyyi suñu mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla jotaayam bii di xamtu. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.